Mbokk yi, asalaamaaleykum, jaajëfal leen bu baax ci fasante kóllëre gi wuute gi ci tànn gi Sud FM seen rajo 98.5 Dakar. Kaddu gi bàyyi ko Sacré Cœur, ñu lëkkaloo ceeg suñuy diwaan. 9 waxtu, bisimila ci xibaar yi.
Adama Ndione.
Li ciy gën a fës daal dina ci rek bokk bés bu jëkk couvre-feu bi 21h jamono jile nag suñu naataango dinañuy daal di jokkoo jeeg moom. Li ñu daal di xamal mooy am na ñu bari ñu des ci mbedd mi daanaka ngir daal di dem wuti seeni nag kër. Dàqante beeg woy takk der gi daal nañ koy rek daal di nemmeeku fii ci Ndakaaru. Dinañ ci jokkoo jëkk Amadou Moustapha Dieng. Banlieue Ndakaaru dinañ fekk Moussa Thiam, askan wa naka lañ ko daal di dundee bés bu njëkk bi ba wetu Kër Massar ak Birama Ndiaye. Dinañ dem Tëngéej ba diwaanu Thiès, foofee nga xam ne sax ñii di woy takk der yi daanaka ci buntu dëkk ba la ñu daal di nag taxaw. Bu ko defee oto bi nga xam ne nag waxtu wi fekk na la ci yoon bi, daanaka doo mën a rek dugg. Yenn ci ay conséquences su couvre-feu bi dinañ ci daal di jokkoo jeeg suñu naataango yu ñuy teewal ci yooyu ci ay barab. Bokkoon na ponk wax sa xalaat yi, dinañ ci daal di nag addu. Ci la sax waa CDEPS di daal di nag sàkku, mooy conseil bi ëmb diffuseur ak éditeur ci wàllu nag tasam xabaar yi, ne daal jotaguñu benn bataaxal bi nga xam ne dañ ko daal di nag xaatim ci wàllu couvre-feu bi, ba tax ñuy sàkku ci ministre intérieur loo aju nag ci wàllu presse yi ñu daal di nag jëfandiku seeni carte presse ak yeneen jumtuwaay yi nga xam ne amoon nañ ko ci couvre-feu bu njëkk bi. Seen njiit Mamadou Ibra Kane dinañ ko daal di teewlu ci biir xibaar yi lay doon. Maître El Hadj Diouf boobu jamono nag daal di àddu jëm nag ci wàllu financement parti politique yi ñu jàpp ne nag faaw ñu daal di koy nag leeral. Bi ci des mooy li ñuy daal di nag dindi yi di dëkku tax yi di ville yi ci mel ni Ndakaaru. Ñaawlu na ko, xam ne ne mbir moomee dañ ko war a nag sax daal di teg, waaye itam wote élection locale ci nag app ba mu waree, ndax calendrier républicain bi ñu daal di sàmmonteeg moom. Loolu war a sax fële ca diwaanu Tëngéej, collectif bi nga xam ne ñoo taxaw ngir aar seen dëkk daal di rek am toogaanu ñaxtu tey jile, ne ñu daal dindi fii ville bu Tëngéej. Loolu moom wala commune bu Tëngéej duñ ko daal di nag nangu benn yoon. Seen ndaje boobu yëkkati na ci kàddu, dinañ ci daal di nag jukki, dinañ ci toftal yeneen i xibaar laata ñuy dem ca États-Unis ak mbir mu doy waar ma fa daal di nag xew. Ñi ànd ak Donald Trump daanaka nag Sénat ba la ñu daal di dugg, daal di koy nag rajaxe, xeex bi mel ni tulleeg màlle. La xew États-Unis ak Dame Babou dinañu jokkoo jeeg moom, toftal ci yeneen i xibaar. Jaajëfal Pape Lay Dieye moo ne ci sottandikukaay bi, faram fànce gi nees kis lay
Adama.
Ci kàddu gi ñu daal di koy nag doore couvre-feu bi, waxtu wi jot na. Amadou Moustapha Dieng mu ngi biir Ndakaaru ngir saytu li ni mel. Moustapha, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Adama.
Waaw, mu mel ni nag dàqante dox na diggante way takk der rek askan wi.
Waaw, fu mu nekk nii ñi nga xam ne ñooy mujjee ci wàllu couvre-feu bi, maa ngi fii ci rond point Xar Yàlla bi. Waaye jàpp ne daal couvre-feu daal fu mu nekk nii ñaa ngi daw. Li ñuy daw nag du mbas mi, waaye lii fii ak it takk der yi la ñuy daw, ndax xam nga ne ba le passé moom Sénégal yi ci jëlee benn traumatisme bu metti, ndax kat lépp lu jëm ci wàllu dóor yeeg li ñuy mel ak bu nu xataale moo tax fu mu nekk nii képp couvre-feu rek yaa ngi ragal daal boo tardé ci mbedd bi takk der yi xaw laa sonal. Waaye nag ay yoon gisaguñu lu ñu mel fu mu nekk nii sax. Maa ngi ci rond point bi, waaye sax xam nga doon am ay barrières ñu teg ci yoon bi. Dafa mel ñoom sax ba léegi teew guñu yooyu les barrières ngir wane daal fu mu nekk nii circulation bi bare nañ ko. Amaana sax xam naa du ñàkk dinañ ko def, waaye ba léegi daal ñu ngi circuler di dem. Waaye daal jàppal ne li nga xam ne moo ci wàllu takk der yi ñu ngi commencé di jël li nga xam ne mooy seen position ngir daal mën a réguler li nga xam ne mooy dem ba dikk bi. Terewul retardataire yi ba boo comme waxee yaa ngi sax dégg fu mu nekk nii ay oto yoo xam ne ñu ngi nii di romb. Romb bi nag dañuy romb romb boo xam ne romb bu maam teey la, di seet di ragal ndax dañuy jàpp am déet. Ndax kat li fi xewoon mooy li nga xam ne daal doon nañu gis na ay policiers yu dóor lenn ci ay askan. Loolu daal moo tax fu mu nekk nii daal askan wi fu mu nekk nii xaw nañu ragal jëm ci wàllu boobu le couvre-feu. Lu jël loolu nag am na ay coono yi mi ngi jëm ci wàllu dem beeg dikk bi. Xam nga transport bi, Adama, dafa metti ci Ndakaaru, ba tax na fu mu nekk nii loolu lu mel bu amee rek takk der yi wala bokk dem beeg dikk bi dafay gàllankoor bu baax a baax. Lu mel it askan wi sonn nañ ci, ndax gis nañ ay buuxante, gis nañu ñoo xam ne dañoo mujj sax jël ay taxi bokkoo fii ak Liberté 6 ba rek Parcelles Assainies rek ñu leen laaj 2000 francs. Xam nga loolu métti na. Tax si dolli it nit ñi gis nañu seen xar kanam am na xeetu tiitaange bu nekk seen xar kanam, xeetu jàq mu nekk stress boo xam ne li ko waral moo di bëgg daw fatu sa kër balaa 21 heures, balaa ngay am ay problème ci yàllu yoon bi, takk der yeeg yu ni mel di la bunu xataal. Loolu it nekk na loo xam ni coono la, ndax kat dina tax sax ngay fay lu gën a seer di nga doon tàmm fay ngir ñibbi sa kër. Loolu day yokk dépense yi. Sax si dolli it buuxante bi ci yenn taxi yeeg wala boo sax yenn barabu jëlukaay oto yi, garage yu ni mel. Rawatina nañ sax Mu nekk loo xam ne dafay yokkaat sax lépp lu jëm ci wàllu maladie bi, ndax sax gis nañ ne ci lenn ci yenn barab yi xam ne ñu doon jëlee ay kaar yu mel, amoon na ay buuxante, ay nit yu bëri yu fa nekk. Te lu ñu mel, bu fekkee ñëpp takkuñu masque, amaana sax li ñuy xaar ci couvre-feu bi, maanaam wàññi mbas mi, mun na sax jëlee gën a yokk li nga xam ne moo jëm ci wàllu feebar bi. Ak mën am daal, jàpp nañu daal fu mu nekk nii takk der yi ba léegi am nañu daal ak dal, te xam naa ne jàpp nañu sax dañoo am lu ñu leen wax jëm ci wàllu daal ñu war a def nañu defoon, bañ daal askan wi tiit jàq jëm ci wàllu li nga xam ne mooy couvre-feu bi nga xam ne instauré nañ ko fii ci tey ci Ndakaaru. Fàttali na sax di jeexale foofu, xam nga ne couvre-feu bi nga amee woon fii ci réew Sénégal, Ndakaaru wala boog fii ci Grand Yoff sax, bokkoon na ci xale yi nga xam ne xawoon nañ yëngatu jamono yi nga xam ne demoon nañ ba sonn, ba daal fippu. Loolu nag xam naa ne yëpp fàttaliku nañ ko jamono yi daal lu ñu mel. Maa ngi sax seen benn auto policier mi ngi leen di romb, voilà, boobu waa mu ngi naan tey pick-up bi la, pick-up bu Grand Yoff bi mi ngi noonu di romb. Kon daal policiers yi ñu ngi ci terrain bi. Adama Ndione, man maa ngi fatu gaaw.
Dëgg, ok, moom Amadou Moustapha Dieng, jaajëfal ko. Ñu daal di nag dem banlieue bu Ndakaaru, foofu itam nag askan wi daal di nag dundee. Moussa Thiam mu ngi en ligne. Moussa, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Waxtu wi jot na, lu fa xew?
Waaw, dégg nga déjà benn bruit moto bi noonu, wala ni kon nit ñi ngi circuler. Wax dëgg yàlla, mais pas quand même à grand, mais waaye nag quelques oto ñoo ngi ci tëli bi fu mu ne nii, ci rond point Dominique ak bu ci buntu Pikine et comme ça, yoo xam ni daanaka nag ñooñu ay Yëmbal lañ jëm, ay Géejawaay. Donc naka daal mel na ni mbir mi c'est pas encore duggagul ci bopp ñu baax a baax. Kon nag nit ñi fataguñ 100 %, mais tamit boo tolloo ci koñ bi yaa ngi dégg, gis nga nit ñi ngi dox, mais nag quand même tuuti tuuti la ci fano. Sànq rek seen nañ nag oto police bi ak gyrophare bi mu daw wër daal fi nga xam ne nag moo di télé bu mag, jaar loolu jël route des Niayes bi ak yooyu yëpp. Donc xam naa nag pour juste wax nit ñi nag waxtu wi jot na. Kon nag gis nga oto yi, dégg nga bruit oto yi, daanaka daal nit ñi ñoo ngi fi, mais même bu nekkee commerce bi yëpp ñëpp tëj nañu, ñu bëri ñu am na sax ñoo xam ne daanaka ay 9 heures la ñuy commencé di wàcc seen vidéo. Dégg nga bruit oto yi, xoolal yaa ngi seen Njaga Njaay yi ci ngi ñëw rapide yi ak taxi, pour wane ni rek kon ñoo ngi yóbbu nit ñi nga xam ne daanaka daal ci situation bi la. Waaye kon nag lu ñu ci mënti wax rek mooy, waa gis nga benn 32 moom nii, 32 bi nag Géejawaay la jëm. Kon gis nga fees dell daal 32 tata bi. Kon wane ni rek kon nit ñi ngi ci mbedd mi, mais nag gisaguñu présence takk der yi comme ni ñu ko daan gisoon bu njëkk. Mel na rek kon xam naa dañ leen wax ñu ànd ak dal ak ci mbir mi, waaye nag nit ñi ci biir koñ yi tamit ñoo ngi doxantu seen i soxla, mais nag bëriwuñu. Léeg-léeg sax nga gis quelques groupes dans ñoo ngi tamit di fo ci wàllu mel ni rek di jaar daal wane daal ñoom tamit mbir mi daal jeu d'enfant lañ ko bëgg a def ak policiers yi di yuuxu après daw dugg ci koñ ak yooyu. Kon nag yooyu yëpp mu ngi fi. Gis nga ni oto yi ñu ngi wàcc bu baax a baax. Kon nag ci wàllu transport bi peut-être loolu la mooy situation bi. Kon nag dem beeg dikk bi day metti, moo tax ni léeg-léeg tamit ak embouteillage yi moo tax xam naa ñu bëri tamit yéex a egg ci Dakar Pikine nii ci banlieue bi. Waaye nag jàpp nañ ni kon fu mu ne nii c'est pas encore 100 % effectif, nit ñi ngi doxantu tuuti tuuti ci mbedd.
Waaw.
Ñàkk ci kanam tuuti ñu gën a xoolaat bu nekkee nit ñi fàttu nañ bu
Incha Allah, jërëjëf. Ok, jaajëfal ko Moussa Thiam. Kon banlieue bu Ndakaaru li ni mel la fa xew. Yëf yi nag ñu ci bari fatu nañu na ko ñeneen ñi dese ci mbedd mi di def seen i l'activité yi. Ñu wàcc Kër Massar ba tey yëpp ci biir Ndakaaru. Waxtu couvre-feu bi, Birama Ndiaye teewal ñu fa. Birama.
Waaw Adama.
Waaw, xanaa da ngaa daw ci couvre-feu bi?
Non, fàttewuma sax de, maa ngi nii ci mbedd bi boobu ba léegi.
Kon baax na, lu fa xew foofu Kër Massar?
Waaw, Kër Massar de xanaa comme li xew ci yeneen diwaan yi, sauf que fii xam nga Kër Massar dafa am ginnaaw. Fi mu ne nii nag daanaka ci rond point bi escadron de surveillance bu d'intervention mobile bu gendarmerie bu nekk ca Diamniadio moom mooy assurer la nga xamante ne moom mooy sécurité bi. Mais fi mu ne nii lu toll lu jegeñ 100 nit a ngi nii taxaw war a dem ay Tivaouane Peulh, ay ñàgg, zone yooyu nga xamante ne ay ñàkkul rab ñoom ñoo nekk ci ginnaaw Kër Massar, ñoo ngi nii taxaw, amuñu oto, ñenn ñaa ngi daw. Mais de toute façon lu ñu mënta wax ci wàllu kaaraange bi ak waaye takku der yi, ñoom dañuy réguler circulation bi, teewul oto yaa ngi daw ba léegi. Nit ñi aussi ñoo ngi wàcc, taxi yi ñoo ngi leen di wàcce. Mais luñ ci war a tirer attention mooy que ne rek particulier ak oto yi nga xamante ne ñoom ñooy daw ci tali bi, boo mooy dinañ fi fël nit, ndaxte nit ñi nu ñuy jegee seen tànki oto, da ngay gis benn oto bu jékki-jékki daw xël xaw a braqué, te dafa mel ni sax ñoom kenn waxu leen ci wàllu couvre-feu bi, mais xam naa yàkkamti moo leen def ba boo moyul dinañ fi laal nit. Kon en grosso modo daal fi mu ne nii dégg nga oto yi ñoo ngi noonu di fëgg lu toll taxaw fii, ñii war a dem Tivaouane Peulh, ñii war a dem ñàgg, ñii war a dem ñàkkul rab, fii ba Sangalkam dañuy wàcc Kër Massar pour dem. Zone bi aussi ak sa Tëngéej bi foofu aussi bëri na ay nit ya nga xamante ne fees nañ fa del, mais li ci ëpp ay Jaxaay 1, Jaxaay 2 la ñuy dem ak fi nga xamante ne moom mooy cité Camille Basse.
Beneen zone bi aussi mooy nga jaar bu yoonu Malika bi ngir dem Malika, jaar Yëmbal Buun, dem fi nga xamante ne moom mooy Parcelle ak jaar noonu Dakar. Am na ñeneen aussi ñi nga xamante ne ñoo ngi fiy taxaw, pratiquement amuñu oto bu leen yóbbu, njàqare la ñu am taxaw fii. Xanaa peut-être bu fekkente ne yàkkamti woo rek ma xaw a jege kenn mu sandi ci tuuti kàddu rek ci li nga xamante ne moom mooy couvre-feu. Salaamaaleykum soxna si, dafa mel ni amoo oto pour fi ngay ñibbi de.
Déedéet, awma oto.
Fan ngay ñibbi ni?
Waaw, Cité Sotrac, Cité Sotrac.
Cité Sotrac. Ban dafa mel ni oto yi demuñu de, demuñu dikkuñu.
Amuñu dikkuñu, embouteillage bi tey ñu depuis 17 heures Almadi ba léegi maa ngi nii ci station Kër Massar, amul ma dugal ba sama kër. Maa ngi nii taxaw jaaxle di tak tak ci final.
Aha, Adama, ñoo ko déggandoo. Kon nag ñu jàpp ne kon situation boobu moom moo nekk fii Kër Massar. Jàpp ne daal am na mbooloo bu takku bi nga xamante ne taxaw nañ fii, amay jafe-jafe ngir daal di yegg fi nga xamante ne moom mooy seen kër yi. Mais gendarmerie aussi moo ngi def liggéey rafet, vraiment dañuy encadrer nit ñi. Ñenn ñi nga xamante ne aussi mun nañ fexe ba arrêté benn particulier, ñu dugal leen ci, ñu yóbbu leen, ñoo ngi koy def. Kon daal loolu la ñu mun a jàpp gum fii en attendant. Mu nekkoon seen naataango Birama Ndiaye pour la rajo Sud FM.
Pape Lay, bu fekkee mën nañu dox ba fële ca diwaanu Tëngéej, ñu daal di nag fekki ki nga xam ne mooy Denisia Sambou foofu ca dëkku Maam Kumba Lamb, ñu daal di xool naka la ñuy dundee ñoom itam li aju nag ci wàllu couvre-feu bi, mu mën ci daal di nag addu. Ñu fàtte na nag Ndakaaru ak Thiès lay fii daal di nag laal. Njiitu réew mi jël matuwaay boobu ni ki démb. Tey jii nag mooy bés bu njëkk ñu daal di nag yegg ci waxtu woowu. Loolu waral taxaw seetlu gi ngir daal di nag xool askan wi naka la ñuy daal di nag jàppee ak doxalee jëme ci boobule décision nga xam ne njiitu réew mi daal di na koy rek jël. Couvre-feu bi nag kon daal di na rek door ci ñaari dëkk yooyu le. Pape Lay, bu fekkee Denisia jàppandal nañu seeti ko. Denisia, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Adama.
Ah, Tëngéej bokk na ci dëkk yi nga xam ne itam yëf yi laal na leen, couvre-feu bi jamono ji, ndax nit ñaa ngi ci mbedd mi wala rek fatu nañu?
Waaw, déjà Tëngéej boo xoolee entre vers 20 heures noonu, ville bi mu ngi doon commencé vidé wu, ndax boo xoolee yenn bus yi ñu ngi doon ñibbi Brodouille, yeneen tata itam am na ci yoo xam ne ñoom dañoo tëjoon tamit seeni buntu doon ñibbi Brodouille. Nit ñi déjà ñu ngi doon commencé di njëkkante bus yi pour mën a dugg, muy tamit li ñuy wooyee gëlë-gëlë di genre minicar yi. Donc mu ngi doon commencé vidé wu. Xanaa peut-être ci yenn koñ-koñ yi nga xam ne rek nit ñi ñu ngi ci biir, peut-être di def seeni dernier réglage le temps ñu mën a dugg ci seeni biir kër. Fii ci Tivaouane Peulh moom, xam nga ne dafa nekk gox boo xam ne moom dafa xaw a wéet tamit, di cité Apix. Fii moom boo xoolee presque ñëpp fatu nañu, ñëpp fatu nañu. Quelques boutiques ñoom ñoo desoon, te actuellement yi tamit yu bari tëj nañu. Donc daal loolu mooy situation bi, mais couvre-feu bi fii moom respecté nañu ko, Adama.
Jaajëfal ko Denisia Samb. Kon foofu daal nañuy sàmmonteeg moom ca diwaanu Tëngéej lii di couvre-feu bi. Pape Lay, mën nañu jàll dem ba Thiès, foofu nga xamee ne matuwaay woy takk der yi daal di nag jël mooy rek buntu Thiès fexe ba oto du dugg, oto du génn. Bu ko defee nag circulation bi bañ rek am. Suñu naataango Babacar Ndaw di ñu ko daal di nag toppal, ndax Thiès mooy ñaareelu dëkk bi ñu daal di nag def lii di nag couvre-feu boobule gannaaw Ndakaaru. Ñaari dëkk yi nag bañ leen boole, lu war a toll ci 90 yoo jël ci 100 moom la ñu daal di nag jël ci ñi daal di alawtiku feebaru mbas mi. Bu fekkee suñu naataango daal di ne rek jàppandal Babacar Ndaw, ñu daal di nag jokko ji ak moom ngir situation bi foofee ca benn dëkk ñaari gaar. Babacar, nuyu nañ la.
Oui, ñu ngi lay fay, Adama Ndione.
Mu mel ni Thiès nag yeneen disposition la ñu jël, mooy dem beeg dikk bi wala dugg beeg génn gi, ñu fexe ba daal di koy nag tere.
Waaw Adama, ni nga ko waxee noonu la, 9 heures donc 9 waxtu bi mu jotee si la mesure bi appliqué, mais muy tour bi ñuy def li ko tàmbalee rond point Parcelle jëm Concorde bi, wàcc fi nga xam ne moom mooy booru résidence Lat Dior, jëm ba fi nga xamante ne moom mooy autoroute à péage bi. Xam nga foofu si la oto yu bare di duggee pour Dakar, jóge fa pour dugg si biir Thiès. Mais déjà bi 9 heures jotee rek si la leen gendarme nag def seen jël seen kii yooyu, weñ yooyu, baare leen. Bi ñëwee aussi booru fi nga xam ne nag moom mooy booru stade Lat Dior, foofu nga xam ne zone urbaine bi la police ko géré, foofu it jël nañu seen barrières yi ba baare ko pour wane ne oto yi retardé woon du ñu mën a dugg. Bi ñëwee foofu, malheureusement aussi gis nañu ay clients yoo xam ne Dakar la ñu bàyyeekoo woon, naam jotoon nañu rëcc dugg si, mais bi ñu egsee foofu amuñu Oto yu leen mën a yóbbu ci biir dëkk bi. Gis nañ ci ñetti xale yu jigéen yoo xam ne nee na ñu ngi jëm booru ay Nina Fall, booru chemin de fer, amuñu taxi. Am na benn femme boo xam ne jigéen ndeysaan, moom dafa ànd ak laago, nee na Dakar la jóg, yor ay békim sax, mais dañ ko mujj. Am na benn waay bu baax moo ñëw ànd ak moom, yóbbu ko ba ci alkaati yi ne pour ñu jàppale ko, wutal ko oto balaa muy gën a gudd. Mais nag li ma si jaaxal, mu nga jëm ba Medina Fall, donc diggante stade Lat Dior ak Medina Fall dina xaw xëccu. Biñ fi rombee également ba ñu defee station boru lycée Malick Sy, jamono ji ñu ngi ci avenue Léopold Sédar Senghor bi. Léegi gis nañ ci dispositif police bu am solo léegi ci fi nga xam ne moom mooy booru ville de Thiès, mais également gis nañ ñaari L200 boo xam ne ay militaires la yëpp, pour wane ne donc couvre-feu bi fii à Thiès jël nañ ko au sérieux. Opération combinée muy armée, gendarmerie ak police, ñoom ñi nga xam ne ñoo war a def liggéey. Gis nga ñii ñu ngi jéggi nii passage à niveau fukki, ñu ngi seen benn auto police également bu jógee commissariat central, pour wane ne naam commencé nañu génn, donte nit ñi ñenn ñi Dakar yenn problème yi am foofu noonu, Thiès duñ ko am, parce que bis Tata yi pratiquement même en temps normal 9 heures la ñuy wàcc. Tey moom avant 9 heures sax pratiquement les dernières rotations yi ay 20 heures, donc jot nañu lem seen bagage ba ñibbi. Donc quelque ñenn ñi ci desandi, ku si nekk peut-être am na yitte bu la yóbbu woon, wala ñu jóge woon voyage, surtout jóge Dakar daal la ñu nemmeekoogum ñoo nekk si mbedd bi. Jamono ji ñu ngi nii buntu commissariat central et là fii ñoom it ñu ngi monté seen barrière, ñu ngi sàll comme mi ngi nii taxaw avec voilà le capitaine Magna Ndiaye moo ñuy tàllal loxo léegi pour wane ne donc situation bi noonu la. Adama, ñu ngi defaat un petit tour pour xool vers la sortie de Thiès en allant vers Tivaouane, côté Diassap, pour xool situation foofu. Babacar Ndaw doon jokkoo ak yéen fii ci Thiès pour Sud FM.
Jaajëfal ko Babacar Ndaw. Fàttali ne yëpp ci ponk wax sa xalaat yi dinañ ci daal di nag àddu. Boobu jamono CDEPS di kuréel bi nga xam ne nag mooy conseil bi ëmb diffuseurs yi ak ñëpp ñuy bind ci wàllu nag tasam xibaar, ñoom nag di xaar ab texte buy daal di nag firndeel wàllu nag couvre-feu bi ci ñoom. Bu ko defee ñu mën jël matuwaay ba carte yu yees ñu am ko mën nag ànd ak boobule dogal, ndax ba jamono jile nag texte googu jotaguñu ko, ba tax situation boobu ñàkk wóor. Patronat bu presse bi di sàkku ñu daal di jëfandikoo carte de presse yi nga xam ne moom la ñu daal di nag amee, waaye itam liggéeykat yu yëngu ci wàllu nag média yëpp ñu daal di doxal wàllu nag compréhension jëme ci ñoom, rawatina nag ci jëfandiku yi nga xam ne mooy rek mandarga bañ leen joxoon wala rek seen carte de presse. Président bu CDEPS di ci àddu moom Mamadou Ibra Kane, ñu déglu ko ci micro Sud FM.
Ñun secteur d'activité la ñu bu nga xam ne amul app, dañuy liggéey 24 heures sur 24, comme aussi yeneen secteur d'activité, comme par exemple la je sais pas, les hôpitaux et autres. Ñun dañu soxla liggéey 24 heures sur 24. Donc ñu yaakaar ne comme que nguur gi jëlagul bataaxal bu nga xam ne dinañu bind yan condition les couvre-feu bi di amee, parce que même bu couvre-feu amee, am na yenn profession yi nga xam ne yoon daf leen di may ay dérogation. Dégg nga, ñun ñii journalistes yi, ñi nga xam ne dañuy liggéey donc 24 heures sur 24, dañu daan may ñu daal di circuler avec nos cartes de presse, wala aussi ñu joxe ay autorisation spéciale. Donc en attendant loolu yëpp am, parce que ba si waxtu bii may wax ak yow, amagul benn document écrit bu nga xam ne dafa firnde état d'urgence bi wala couvre-feu bi, à part lu ñu dégg à la télévision nationale démb ci guddi, le président de la République daal di wax ne que dafa décréter état d'urgence. Donc ñun, en attendant loolu, ñu ñaan le ministre de l'Intérieur mu daal di ñuy permettre ñu circuler ak suñu carte de presse, parce que suñu entreprise yi, il faut que ñu continuer di fonctionner. D'abord ñu ngi nekk ci benn secteur bu nga xam ne moom amul àpp, mooy le secteur de l'information. Mais en plus de ça sax dafa am ay considérations d'ordre économique. Mënuñu taxaw rek di xaar kayit bu nga xam ne génnagul. Ñu daal di jàpp ne dañuy ñaan le ministre de l'Intérieur mu daal di autoriser suñu carte de presse en attendant que mu daal di fixer yan condition la ñu nar a exercer dans le cadre du couvre-feu. Donc loolu moo tax ñu génnee bataaxal boobu, laaj les journalistes ñu continuer seen liggéey bu ñu taxaw ba ñu am information bu nga xam ne mu ngi jógee ministre de l'Intérieur.
Ci la ñuy daal di desandi ak taskatu xibaar rek. Waa Excaf seen section SYNPICS daal di nag amal seen assemblée générale, daal di nag ñaawlu lañ leen yoral ci wàllu nag payoor, waaye itam yenn ci ay xeetu nag affectation yi ñu jàpp ne teguwul ci yoon. Mamadou Lamine Ndiaye nekk njiital SYNPICS, section SYNPICS bu Excaf, di ci àddu, ñu déglu ko Mame Diarra Da Silva.
Lu ñu boole ak suñu kilifa du lenn lu dul ñàkk sàmmante ak li nga xamante ne moom la jox comme parole, ndaxte ñun dañoo Dañoo déposé woon benn plateforme revendicative bi nga xamante ne lu ci gën a fës mooy maanaam Excaf fexe ba fay ñu li nga xamante ne daal yoreel nañ ko ci bor salaire. Am na ñi nga xamante ne benn weer la, ñi ci ëpp dem na sax ba 7 weer. Excaf nag jëloon ay engagement di dina fay li nga xamante ne mooy ñaari salaire ci fin décembre bi bee ñu génn. Ci mujjantel gi nag ñu gis ne au lieu que mu fay 2 weer yu mu waxoon, benn weer kese dong la mujjee fay, te fayoo ko ñëpp. Am na ba tey ay liggéeykat yi nga xamante ne amuñu salaire Excaf Télécom. Ñoom noonu la ñu demee fett mu nekk li nga xamante ne ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax ba fu ñaawlu yem. Beneen bu ci topp, ki nga xamante ne mooy suñu directeur général, au lieu que mu jéem a xool naka lay def ba saafara suñu jafe-jafe, waaye nag lu muy def mooy maanaam fexe dal bi daal naan day tas syndicat bi. Lu koy firndeel, daf ñoo jël suñu secrétaire général bi daal di ko affecté fi nga xamante ne mooy Richard Toll. Mu nekk décision bi nga xamante ne ñun ñu ngi koy ñaawlu ba fu ñaawlu yem. Tey nag dinañ attaqué décision boobu ci kanam tribunal du travail. Leneen li ci des mooy maanaam yeneen revendication yi jëm na ci li nga xamante ne ci ay weeru congé yi nga xamante ne ba tey Excaf Télécom mu ñu koy yoral te fayuñu ko, te ñun ñu ngi wéy di liggéey. Bu ci topp dem na ci cotisation IPRES yi ak li nga xamante ne mooy allocation à la retraite. Foofu tamit Excaf defu fa benn jéego, ba tax na nag ñu ngi yëkkati suñu kaddu ngir fexe nag ba woññ li nga xamante ne mooy loxo direction bi ngir revendication yi nag mu mun koo satisfaire. Beneen bu ci toftal mooy maanaam suba dinañ ko eggee benn bataaxal bi nga xamante ne luñ ci bëgg du lenn lu dul daal a fexe ba amal li nga xamante ne mooy élection des délégués du personnel. Bu fekkente ne Excaf àndu si, ñun syndicat bi nañ jël suñu matuwaay ngir fexe daal ba amal li nga xamante ne mooy élection délégué yooyu. Buñ ci paree nag dinañ def ampliation, yónnee liste bi ñi nga xamante ne ñooy inspection du travail wala ak ñi nga xamante ne mooy bureau exécutif national bu SYNPICS. Fu mu toll ni nag fii ci Excaf Télécom fa la ñu toll ci xeex bi, te nag du ñu mujj bay suñu loxo, ndaxte lépp lu nga xamante ne def na suñuy revendication dinañ ci taxaw xeex temme ba jot.
Ñu war daal di dellu Kër Massar, Pape Lay, dafa mel ni dafa am lu bees foofu, Birama.
Aha, Adama.
Lu xewati foofu?
Ni ko waxee noonu la, incident du incident, mais depuis lu mat 10 minutes dañoo bloqué bépp oto bi nga xamante ne yaa ngi jóge à partir de la route nationale pour dugg biir Kër Massar, ak itam ñi nga xamante ne ñoom ñooy passants yi, ñu daal di leen fi taxawal. Commandant, le capitaine bi nga xamante ne moom moo assuré lépp lu jëm ci wàllu surveillance bi, da leen verbaliser ne leen nag suba bu fekkente ne heure bi nag fekk na leen ci biti, lu ñu gis nañu xam ne noonu la. Parce que itam ñoom ñëpp déggoon nañu, wala boog média yi, taskatu xibaar yi ak fu ne gars yi wax nañ ne couvre-feu am na à partir de 21 heures. Kon lépp lu waaye di mënte defati, bu waxtu bi jotee rek na nga ñibbi sa kër ba bañ 21 heures fekk la fi. Fekk na fi mbooloo bu takku nag ak ay oto yu bëri, ñu taxawal leen fii lu mat à peu près à une quinzaine de minutes. Sànq nii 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 ñoo ngi leen di soog a bàyyi nii, ñuy soog a dem benn par benn, ñu verbaliser leen, xam leen ne nag waxtu bi jot na. Te dafa doon ndigal la nga xamante ne saa buñ ko waxatee nag na ci ñëpp tënku, ndaxte kenn jógul ngir daal di ñooñal nit wala def lu nit lu ko métti. Waaye bu fekkente ne lii dañ koy def, dafa fekk mu doon ngeneelu askan wi, doon ngeneelu Sénégal, ngir rek fexe feebar bi fi nekk di ay di njabat, ñu fexe daal di ko fi dindi. Kon looloo taxoon ñu daal di taxawal oto yëpp yi nga xamante ne ñoo ngi doon dugg nii à l'instant ci Kër Massar, ngir rek fiyete leen. Lu mel nii dafa am gars yi nga xamante ne dañuy raas dem di ci porox ndooluwaale, dugalaale ay yeneen affaires ya nga xamante ne bu fekkonte ne en temps normal la du dugg. Yooyu yëpp ñoo ngi ko doon vérifier ngir rek daal di xool ngir gën a aar askan wi, rawatina ci seen wàllu kaaraange, Adama.
Ñu daal di koy jaajëfal, Birama. Fàttali ne yooyu yëpp ci wàllu wax sa xalaat bi dinañ ci daal di nag addu. Njiitu réew mi nag daal di addu ci wàllu conseil des ministres ba mu daal di nag amal tey jile ci li aju nag ci li waral ñu daal di jël matuwaay ci wàllu état d'urgence bi. Daal di na ci rek wax la ñu daal di gis mooy feebar bi mu ngi daal di nag yokk ci anam boo xam ne jéggi na dayoo, wàllante bi itam gaaw na, cas sévère yi bari na itam ak cas grave yi, ba ci sax limuk ñi nga xam ne ñoo daal di nag faatu. Tax njiitu réew mi daal di dellusiwaat ci état d'urgence bu mu daal di nag décrété ca Ndakaaru ak diwaanu nag Thiès, ànd ak couvre-feu bu 21 heures jotee jàpp 5 heures du matin, ndax jàpp ne dëkk yooyu ñoo ëpp li ñu daal di dajale ci wàllu nag mbas mi. Ba tey ci dogal yi mu daal di nag jël ci wàllu nag conseil des ministres bi, moom njiitu réew mi wax na ne daal ministre yi nga xam ne yëf yi daal concerné leen, nañu daal di liggéey ak gouverneur yi, préfet yi ak maire yi ak askan wi. Bu ko defee ñu daal di appliquer ci ni mu gën a rek tare matuwaay yi nga xam ne.
Ne daal nañ koy rek jël li ñu aay itam xeetu rassemblement yeeg réunion yi ñuy amal, ñu daal di koy nag fexe dindi. Waaye itam sol masque nekk mbir moo xam ne nag lu obligatoire la ci ñëpp, rawatina ci lieu public bi. Président de la République sàkku na sax ci ministre bi ñu dénk wàllu santé daal di lëkkaloo ak CNGE, bu ko defee ñu gën a rek dooleel xeex bu ñuy xeex wàllu nag mbas mi ci mim réew, ba ci wàllu nag test yi mu jàpp ne diagnostic rapide war nañ ko daal di nag def, ba ci stratégie yi ñuy teg ci wàllu vaccination yi. Mu wax ne askan wi war nañ ci ciblé ñi nga xam ne ñooy personnel santé bi, waaye itam ñu yore wàllu sécurité bi di force défense yi, ba ci nag ñi nga xam ne ñooy màgget ñi amee lu ëpp 60 at, nga xam ne yëf yi daf leen di faral di sonal ci ressources yi nga xam ne wàllu nag koppar gi nga xam ne laaj na ko. Nee na matuwaay yi dinañ ko daal di nag dajale ngir rek ñu daal di koy rek matal. Si njiitu réew mi daal di nag sàkku ci jamono jile ñi nga xam ne ñooy gouvernement bi ñu daal di fexe lépp luy cérémonie ak xew-xew ñu daal di ko fi nag jële itam, bu ko defee ñu daal di nag joxe exemple bu baax bi. Communiqué boobu nag mu ngi bàyyi ko ci wàllu conseil des ministres. Ndaje bi mu amal tey jii, moom maître El Hadj Diouf daal dinay àddu ci financement bi aju ci wàllu parti politique yi. Ministre intérieur dafa war a rek fexe loi ba ca aju ñu daal di koy jëfe ni mu waree. Ci luy jëm nag ci wàllu nag jële fii lii di ville yi, maître El Hadj Diouf nee na àndul ci li ni mel. Bi ci des mooy élection locale dañ ko dal di war a woote ni mu gën a gaawee, méngale ko calendrier électoral bi. Tey ji jàkkaarloo na ci ak taskatu xibaar yi, ñu déglu ko, maître El Hadj Diouf ak Amadou Moustapha Dia.
Am ñu ànd ak moom ci opposition parce que ñu ànd nii rek daal, non, duñ nangu lii ñu diw teel diw nee na d'accord ci lan ba dégg diw nee na, diw nee na war nañu bàyyi ko, dañ ko bàyyi mu lan mu indi xaalis, kenn xamul fu xaalis bi jógee. Loolu yoon du ko may kenn fii. Ah, du moom, du affaire, mais Macky Sall amu ci droit. Bu ko defoon mu rëcc, affaire am la. Xëy na ministre de l'Intérieur boobu yëg ko woon, mais kii yëg ko ci am fule di magistrat, xam ngeen du bàyyi kenn di ko yàq. Ku xam Antoine Diome, kon Antoine Diome li mu war a def la def. Ministre de l'Intérieur mooy joxe récépissé parti, mooy joxe autorisation, mooy surveiller parti, moo yore lépp jëm ci parti. Kon moo war a parti fi ñu war a yem, li ñu war a def ak lu ñu mënul def. Ministre de l'Intérieur bu ko deful, defoo sa waru gar. Mais nga yeewu rek, histoire Dakar disparaît quoi. Waa Dakar ñoo du sax ñoo du ko dul nangu. Bu laajee ay marche ci jàmm, teg ko ci yoon, dinañ la won ni li nga bëgg a def, bu la neexee nga defe ko Fatick, fi mënul jàll. Président, bàyyi li nga bëgg a def, mënul, non, non, dafa ñaaw, mënul dem. Lii kooku wax bu ne waaye lan, président lan moo ko daal quand même. Ça, c'est ce que je disais, c'est l'inacceptable. Élection yi depuis 2019 ñu ngi violer le protocole additionnel de la CEDEAO. Amuñu droit changer dara ci code électoral 6 mois avant élection. Report yi ñu def ak yi ñuy def yëpp, amuñ ci droit. Dialogue national, fichier électoral yëpp ay naxee mbaay la, yëpp naxee mbaay la. Nañ arrêté fichier bi, arrêté dialogue bi, dañuy tardel. Nañ dem élection, ku mën sa morom duma. Yi ay caaxaan la mooy fichier. Nañu arrêté dialogue bi, amul sens. Mais li wóor mooy dialogue bi moom dafa feebar. Li wóor mooy dafa ñuy tardeel. Dañ dem ci élection yi bàyyi. Ma ne président, dama bëgg nga généraliser la mesure wala nga arrêté mesure bi. Xam nga lii du saf ceeb, saful jën, saful yàpp. Da ngay togg ceebu jën wala nga togg ceebu yàpp. Sénégal benn la. Soit day am pour man état d'urgence, couvre-feu partout, soit du ko am. C'est ça qui est juste. Parce que waa Kaolack yi buy xëyee guddi def lu leen neex, taxawal biir Kaolack, waa Ziguinchor, waa Matam def lu leen neex, seen mbokk Dakar waaye amuñu droit génn à partir de 21 heures. Loolu aussi musiba la. Non, président, dama lay ñaan vraiment, objectivement, mesure boo koy jël nga teg ko ci yoon. Troisième mandat amu ci droit, non, nañ ko ca kaw. Nul ne peut obtenir plus de deux mandats consécutifs. Loolu na leer. Même bu ko Boun Abdallah Dionne bëggee weddi, même bu ko ay meeru ñu ngi bëggee weddi, dama ni Macky Sall, préparer ses bagages, takk leen ba mu baax nga able. Dernier mandat nga nekk, mën a koo jàll. Sénégal nag, parce que nee nga yow ragaloo, xam nga loo ci jublu, waaye ñun de ragaluñu de. Boo ragalu, ñun ñi nga xam ni comme ñi dee ci géej gi amatuñ benn espoir, ñooñu bu ñu ragalul, ñooñu lu ñu ragal, ñu ragalul dee bay dee ci géej gi, ñoo ragal.
Waaw, situation ba xew ca États-Unis la ñuy daal di dem ba tey ci wàllu politique itam ak ñi ànd ak Donald Trump. Ñoom nag dañoo daal di fees dell ca Sénat Amérique ba congrès bi daal di nag dakkal séance ba mu doon amal ndax xeex ba fa daal di nag am, desoon 2 ayu bés ngir rek président bu bees ba Joe Biden ngir daal di tàmbali liggéeyam. Lu xew dëgg-dëgg États-Unis ak kan moo nekk ci ginnaawam? Tontu beeg suñu naataango Dame Babou ba ñu teewal ca États-Unis.
Li fa xew jaaxal na waa États-Unis seen bopp, ndaxte jamono bii may wax ak yow nii, ñooñu nga xam ne ñoo ànd ak Donald Trump wàccoon ci mbedd mi, nee nañu dañu mer ndax duñu bàyyi ñu fal ba Joe Biden. Mi ngi ci biir congrès bi, du seulement Sénat bi, parce que xam nga congrès bi këram, ñi nga xam ne ñooy chambre des représentants, ñu leen mën leen wooyee député yi fa la ñu nekk, sénateurs yi fa la ñu nekk, te ñoom ñaar ñoo bokkoon di réunion tey ji ngir mooy yeggale li nga xam ne moo doon mbiru élection yi pour dëggal li ñu ne mooy Joe Biden. Fii mu ne ñu ngi ci biir. Ki nga xam ne mooy vice président bi Mike Pence, mu nga moom moo doon jiite réunion bi. Fii mu ne évacuer nañu ko, sécurité bi évacuer na ko.
Te ki nga xam ne mooy Kamala Harris, nga xam ne tey ji la ñu waroon dëggal falam, moom itam vice président, moom it évacué nañu ko. Ba léegi nii, li nga xam ne moo jaaxal nit ñi mooy ñi nga xam ne ñooy policiers yi ak sécurité bi, fu ñu leen jaar ba romb leen ba dugg ci biir kër gi nga xam ne fa la congrès ba doon réunion. Fi mu nekk nii, am na ci lu loo gis nii ci télé bi sax, nga xam ne dañu génne sécurité yi, dañu génne seeni fetal di ko joxoñ ñi nga xam ne ñooy protester. Te ñooñu nu ñu def ba yegg si foofu? Ndax waruñu woon sax jege fi nga xam ne moom mooy këru congrès bi. Fi mu nekk nii, génne nañu ki nga xam ne mooy vice président bi, mu rawale nañu ko. Te ki nga xam ne mooy vice présidente bi war a ñëw di Kamala Harris, moom it ma nga fa woon ca réunion ba. Député yi ak sénateurs yi, ñoom ñëpp ñoo daje woon. Kenn xamul fi mu nekk nii fu ñuy mujj. Ku nekk yaa ngi tiit. Ñoom député yi sax dañ leen wax ne leen ku nekk ku mën a dugg sa bureau nga daw dugg fa tëju. Ñi nga xam ne ñi ngi ci salle bi ñu doon réunion, bu ñu génnul it, nañu dugg ci suufu banc yi nga xam ne ci la ñu toogoon sax, bu fekkee jar na ko. Kon fi mu nekk nii, ja dëgg dëgg la ñu def.
Ah, jotaay wax sa xalaat, ñu daal di koy door 88 628 98 98. Ñu jël suñu auditeur bu jiitu, Pape Lay. Allo, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Oustaz Adama.
Waaw.
Bàcc Kër Madar.
Bàcc, ñu ngi lay nuyu ak waa Kër Madar.
Maa leen ndokkeel ci congé bi. Di nuyu waa suuf yëpp, maa ngi di ziar, di ñaanal jàmm Sénégal gépp, di ziar njabootu Seydi Hadji Malick, di leen ñaanal jàmm. Adama.
Waaw.
Ah, man de Amérique bi foo gaa yi doon waxee, yaakaar naa ne lu mel ni mënu fa xew. Ah, gars yi loolu sax wax ñu ne boo ñëwee Amérique lii li am Afrique amul Amérique. Lii wax dëgg yàlla amagul Assemblée nationale Sénégal. Ay civil jóge fii ñëw jaxase affaire, man de gisaguma. Dëgg yàlla, xëy na ay député ci seen biir. Xam na kon gars yi toujours daal ñun yàlla ngi leen di wet. Adama, man affaire feebar li ma jox c'est simple. Man ku ma xam-xam ne man musuma d'accord ci couvre-feu. Man loolu laa gëm parce que dafa metti. Bon, xëy na sax yem ci nii sax couvre-feu mooy tax nañ xëy daal ni ku nekk na nga toog sa kër wala na nga toog sa dëkk. Léegi nag damay dégg ci ngoon ba léegi ñu naan waaw, président daa war na fekk nit ñi ci seen kër, jox leen ceeb ak diw, ñu toog seen kër pendant 15 jours, après affaire bi jeex. Gis nga Adama, boo joxoon gars yi ceeb ak diw, xam nga lu ñuy laaj? Connexion ak crédit. Loolu ngay dégg ñu koy wax sénégalais, kenn mënut a jàng ak gàmmoom. Seenu màggal day weesu Tuuba, seenu aj day weesu màkk. Ñoom moom ku yóbbu rek bàyyi leen nii ñu mel nii rek. Président nag, comme moom nit ñi jàmm la leen bëgg te nit ñi bëgguluñ seen bopp jàmm, na leen bàyyi ñu pëcc xoo. Ku feebar ñu dem faj la, ku dee ñu dem suul la, mu jeex. Parce que nag nit kenn war ko gën a bëgg bakkanam. Léegi nag leneen li ci topp mooy bi nga xam réew mi situation fi ñu toll nii, man damaa jaaxle ci Sénégal. Da ngay wax waxi feebar, ñu naan ay Macky Sall on a non nous a décevoir rek ay yëg nga yooyu ak li ça fait deux ñu dañoo nekk ci problème. Président ba àddunay tukki laa la wax, Macky Sall dina am ñu ko jàppoon bàyyi ko, dina am ñu ko bàyyoon jàpp ko. Affaire bi train la rek, da ngay dem ci gaar, kenn wàcc ñaari yéeg, wala ñaar wàcc kenn yéeg. Mais président moom, quel que soit alpha, nit ñi ko faloon ñi ngi fi, te bu ko laajaatee tamit ñi ko war na votel dañ koy votel. Loolu mooy àdduna. Saa bu élection jotee dina am ñu ko votel, dina am ñu ko bañ a votel. Amul kenn kuy votel nit rek naan lu ma neex ngay def. Loolu mooy la nañ may nit ñi jàmm te dem jaamu ji yàlla. Wasalaam.
Pape Lay, kon biir réew mi, bitim réew, 88 628 98 98. Ñu jël keneen ci ligne bi. Wàllu couvre-feu bi ak nañ ko daal di jàngate. Keneen.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sang bi, ñoo ngi lay siyaar.
Ñu ngi lay delloo siyaar bu baax.
Ibrahima Ndiaye Pikine Guinaw Rail moo leen di nuyu.
Ñu ngi lay fay, Ndiaye.
Ñu ngi santaat sunu borom bi tabaraka wa taala, di julli ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Di siyaar sëñ Abdou Karim Mbacké ak Cheikh Mame Rafael Mbacké. Sang bi. Allo.
Waaw, maa ngi lay dégg, maa ngi lay dégg.
Ñun africains yi daal damaa ragal ne war nañu laaj ñun lan lañ def yàlla. Waaw, kii dër bopp mbaa jàmm la. Kuréer naka toog 9 heures na fekk la fekk seen biir kër ñu lànk. Takk leen masque. Tey boo jógee Dakar di ñëw jaar jaar Guédiawaye, quatre personnes laa yor. Am nañu sax man leen joxu ci mbedd bi. Kenn ku ne sa masque da nga ko jël takk ko sa sikkim. Waaye lii ba jàmm la. Gannaaw masque da nga koy takk si sikkim vraiment nag neexu ba demee dëgër bopp ak xamadi am na ci ak ñi ma ko war a wax. Waaye lii ba jàmm la. Ah, takk leen seen i masque, ñu lànk jënd masque takk ko sa sikkim, loolu mooy maa tey. Police nag aussi itam, man am na loo xam ne bon boo waxee ñoo dooma jàngal sama liggéey. Yonent yàlla moom sax dañ ko jàngal. Yàlla da ko jàngal iqra wa rabbuka. Ngir yàlla nañuy siiwdu boobu di dugg ci arrêt, kuñ fekk nga jël sa masque sax ko sa sikkim, ñu génn carte jàpp la ne la yow sama potal ngay dem duma la nga fay loolu la 6000. Kon léegi mu dak nan nga jëlee masque tax ko sa sikkim di dox, loolu mooy maa tey. Beneen bi mooy aéroport bi ñi ci wàcc heure bi ci guddi gi, loolu itam état bi ñoom ñooñu dañuy fanaan ci hangar yi wala nuñ leen def. Yaa ngi dégg?
Loolu daal bëgg naa ñu bàyyi ci xel te may ñaan africain yi ngir yàlla Sénégal di tënku ci ndigal, ay waay ni ñu tënku ci ndigal. Jërë ngeen jëf.
Waaw, kon ñu daal di dellu jël Birama bu fekkee jàppandal na ndax am na lu mu ñuy signaler ca barab ba. Allo.
Adama, waaw.
Waaw, lu yees?
Waaw, dafa mel ni comme ni mu la ko waxee woon sànq bi may dugg rek ne boo moyut oto dina fi fël nit wala affaire yooyu noonu. Xaw ma exactement ndax oto la am déet, waaye am na benn waay bu ñu fekk fii mu tëdd ci kaw tali bi. Mètre rond point Kër Massar en allant vers Jaxaay. Moo ngi fii tëdd nii. Bon, gendarme yi ñëw nañ, xool nañ ko, constaté nañ ko. Mais ñoo ngi koy bàyyi gum fii en attendant. Bon, nee nañ benn maçon la, moo ngi nii yor ay bagage akam tëdd fii. Ñoo ngi xool daal, xamuñu ndax oto moo ko laal am laalu ko wala boog dafa am crise, piqué crise daanu.
Waaw.
Ak nu mu munti demee, bon, ñàkkul bakkanam. Maara day musiba, moo ngi nii di yëngu di wëlbati ko koy biteur ñiku. Loolu daal la ñu jàppagum nii fii ci kaw tali bi. Léegi nag le commandant, le capitaine nee na nag tolérance bi nga xamante ne moom la ñu doon bàyyi nit ñi heure bi ñu xaw a tardé, ñu leen di bàyyi ñuy dem ak seen kër yeeg yooyu noonu, fi mu ne nii fermé nañ lépp, bloqué nañ buntu Kër Massar lépp, fu waaye mënti jógeti aussi dootoo mën a dugg, ndaxte aussi dafa doon la nga xamante ne ay instructions yu jóge ci kaw la te dañ ko war a fonk. Am élément yu corps yi nga xamante ne dañoo civilu, ñoo ngi dugg ci biir koñ yi di xool ba xam ndax nit ñaa ngi génn am déet. Waaye aussi sénégalais ak seen sob ak mën a xool aussi, am na ñi ma gis ci seen kaw étage yi, ñoo ngi yërndu di xool ba xam ndax ñoo ngi dàq nit ñi am déet. Waaye nu mu mënti demee, situation bi ñoo ngi leen koy toppal fii ci Kër Massar. Bu ci kanam tuuti buñ ci amaatee yeneen information rek ñu dellu si waat, Adama Ndione.
Waaw, kon mu ngoog Pape Lay, mbir mu bees mu xew foofu ak ñu daal di fekk rek mu daal di tëdd la ko waral, dinañ ko topp. Ñu jël keneen. Allo.
Oui, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Adama Ndione, député Moussa Cissé.
Cissé, ñu ngi lay nuyu.
Adama, maa ngi masawu sénégalais yi di ñaan yàlla yàlla jëlee fi feebar bi yeesu Adama, mais sénégalais yi sonn nañu Adama. Sénégalais yi gëm nañu feebar bi, état bi la ñu gëmul. Gouvernement bi la ñu gëmul. Adama, yaa ngi rappelé bi feebar bi door a commencé, naka lañ daan jëlee nit ñi ci kër yi. Ñu ne kër gi képp ku fi mos a dugg ci 24 heures foo mën a nekk nañ la jëli. Est-ce que yaa ngi rappelé wu loolu ak nañ sonnalee woon nit ñi? Lañ doon wax noonu ñu ne mooy joxe feebar bi. Ana loolu lan moo ko toxal? État bi dafa waxul sénégalais yi dëgg. Kilifa li gën a bon ci xas mooy kilifa gu dul wax dëgg. Waxuñ sénégalais yi dëgg. Sénégalais yi gëm nañ feebar bi, mais ñi gouvernement bi lañ gëmul. Lii moo sonal nit ñi, léegi nag dañ sonal nit ñi. Maa ngi ñaan gendarme yi ak policiers yi nañ patienté ak nit ñi. Maa ngi woote ni am naa suma doom yoon ne ci àll bi fu nekk ni mënuñu fexe ba ñibbi si fekk c'est la circulation amuñu fu ñu aw. Buñ bloqué nit ñi mën nañu fanaan ci àll bi wala nit ñi mën a fanaan ci mbedd mi. Dañ bëgg a indi nit ñi feebar boo gën a métti feebar bi. Nañ wàcc nit ñi ñibbi seen kër yi. Macky Sall bu mu fontoon nit ñi, moomul réew mi, moomul nit ñi. Nañ wàcc nit ñi ñibbi seen kër yi. Ñi dañuy fontoon nit ñi. Jërë ngeen jëf.
Ñu jël keneen ci ligne bi, 88 628 98 98. Pape Lay ak couvre-feu bi ak jeexital yi mu tàmbalee rek am. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, sëñ bi.
Mouhamadou Moustapha Pierre Al Mahdi Ngom, Kaolack.
Ñu ngi lay nuyu sëñ bi Ngom.
Noonu ça va bien.
Alhamdulilah.
Yéen a ngi ci couvre-feu bi.
Waaw, ñun ñu ngi ci couvre-feu ñun ñëpp.
Waaw, c'est vrai. Donc man li ma gis ci mbir mi mooy Sénégal réewu jaamu yàlla la. Te jaamu yàlla amul benn droit ci dëgër bopp di def luy sànq bakkanam. Nga xam ne yàlla moo ko jox, jox ko moromam. Kon réew bu ñenn ñi tegoo ci yoon di topp ndigalu yoon, bu amee ñoo xamante ne ñii dañ fa dëkke di wàcc yoon ak di jalgati yoon, dafa jaadu njiitu réew mi sanctionné ña nga xam ne dañ dëgër bopp di jalgati yoon. Man gis naa ne loolu la président de la république Macky Sall def ci couvre-feu partiel bii. Te ku mu neexul nag, li la war mooy nga def ni ñuy tegu ci yoon di topp ndigalu yoon. Ma bëgg aussi vraiment ñu bàyyi di ñaan yàlla gudd fan ba noppi bëgg a sax ci sànq suñ bakkan. Di wax aussi monsieur le président de la république merci, jërëjëf.
Waaw, mu ngokk ñu daal di jëlaat keneen Pape Lay. Ñuy signalé na nag am na ñenn ñuy daal di nag génn ngir daal di jaamarloo ñu ci mel ni ñaari tali ak Medina. Ñu ngi koy topp boobule xibaar ngir daal di si rek dellu si waat. Am na keneen. Allo.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw.
Waaw, maam Adama, ñu ngi ziare.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Man la Gassama, man la Gassama.
Gassama.
Bisimilah, bisimilah.
Waaw kay, jërëjëf.
Waaye ma bañ a yàgg ci lay maam Adama, xam nga man li ma wax toujours, il faut Sénégal ñu xool système bi ni ñuy changer, parce que su ñu waxee dañuy confiner, toogloo nit ñi ci kër yi. Président ni mu woowee ay docteur ak ay sécurité ñu toog, war na woo nit ñu xool na lañ mën a aider population bi. Ci sama gis-gis, li ma wax toujours, comme ñun poste bi kenn mënul yónnee nit dërëm ci poste, ñi fa am compte banque bariwul. Nañu dimbale ñu état bi mu dooleel toujours li may wax, lii di élimaan yi, lii di délégué de quartier yi, lii di chef de quartier yi. Ñoom ñoo dëkk ci gox yi, ñoom ñoo mën a xam këroo kër. Parce que su fekkee dooleel nañ leen, rent bi mën nañ ci dimbale ay nit ñi nga xam amuñu compte banque, amuñu ci poste. Mën na xam kër gu nekk, fekkee Dakar ay waxambaane dañuy bokk benn néeg. Nga xool ñaata ñoo nekk ci benn néeg, nga dimbale leen, fayal leen weer bi. Ñi nga xamante ni dañoo toog seen kër, waa nee naa chef de quartier, élimaan il faut ñu boole leen ci nga xamante ni ni muy wooyee ministre yi ñeneen, mu woo ministre bi yore xaalis bi, ñu xool doole chef de quartier, élimaan yi, këroo kër, ñu xool ban problème moo fa am, ñu boole leen ci suñuy toogloo nit ñi ci kër gi. Parce que bu toogloo nit ki ci kër gi mënul am lijjanti 500 francs, mu toog ko nga toogloo ko ci kër kooku day metti. Kon boog suy def ay conseils yu mel nii na ci boole élimaan yi, chef de quartier yi, ñoom ñoo nekk ci gox yi, ñoo nekk ci quartier yi, ñooy jiite, ñooy tudd, ñooy def lépp. Dañ leen di boole ci li ñuy dogal. Su ko defee ñuy jàppale ñi nga xamante ni tey li ma wax 100 dërëm tëna leen. Suñ ko defee du ñu am problème, mais jékki-jékki nga tëj rek te nit ñi amuñu yenn luñ toog ci kër gi day metti. Jàmm ak solo, mon frère.
Waaw, mu nga joxe na xalaatam, ñu xaarati keneen biir réew mi wala bitim réew ku joxe xalaatam 88. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam, waaw. Allo. Waaw, xam naa problème réseau la, daa mel ni dégguñu la bu baax. Allo, allo. Waaw, xam naa bu mënee dellu si rek ñu jël ko, dafa mel ni déggante bi jàppandalul, dafay daw. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw.
Waaw, sëñ Adama, ñu ngi ziar waay.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Di la wax bonne année 2021.
Waaw kay, jërëjëf, yéen tamit ñu ngi leen koy ñaanal.
Waxtaan bi li xew fii Washington si la bokk wala bokk ci?
Waaw, mën nañ ci wax.
Ok, waaw, mais fii moom xam nga affaire bi boo xoolee Trump si boppam moo bari problème. Supporter yi nga xam ne ñoo topp si ginnaawam, ñoom la, moom moo leen xam ba gaa yi ñëw, parce que moo leen wootee ñëw leen fii. Parce que tey la ñu waroon maanaam jox gaa yi kii daal, maanaam compté woon vote yi tey pour wax ne Biden moo gagné. Mais moom moo woo gaa yi fii ci capitale bi ne ñëw leen ngeen marche. Xam nga fii nag dëkku démocratie la quoi. Fii moom du comme Sénégal xam ne da ngay boo nee place de l'Obélisque, Macky Sall bari mbedd mi yëpp. Fii moom dañuy bàyyi lépp ubbeeku. Moo tax bu gaa yi am gaa yi aussi ak ñëw ci capitale bi di marche. Seen droit la. Mais dafa am ay quelques personnes yoo xam ne ñoo daje fenêtre yi dugg ci biir kii bi, Capitole bi, ci biir droit bi. Moo tax gars yi fi nekk nii mën a xam nga rek, bon, nit ki bu la doo xam lu indaale, tu es obligé nga làqatu fenn. Xam naa moo tax gars yi bon làqatu fenn quoi pour le moment. Sama boo gisee pour le moment policiers yi ngi ñëw. Woo nañu bon la nation garde baa ngi ñëw. Pour mën leen parce que c'était pas prévu quoi. Ñoom dañuy ñëw marché rek, mais violence bi ñuy indi moo tax ñu bett gars yi quoi. Benn femme nag depuis temps guerre Vietnam bi. Depuis guerre Vietnam bi amoon na fi lu mel nii quoi, mais c'était pas, mais ba tey du comme tey ni mu mel nii daal. Bi moom dafa xaw a doy waar, mais fu nekk nii président Biden génn na. Après Trump aussi génn na daal ne gars yi ñibbi leen seen kër. Donc affaire bi jàmm yi mujj rek quoi. Pour le moment kenn moo ci am blessure, benn femme boo xam ne moo nekkoon ci kii bi. Moom la gars yi tiré ci dënn bi, mais deewul daal, deew pour le moment deewul. Boobu moo ci am blessure. Di ñaan yàlla rek yàlla def jàmm incha allah. Bon, di wax ci kii bi aussi, waaw, sama kii bi jeex na.
Jeex na, waaw. Jaajëfal ko bu baax mbokk moomu di faral di woote États-Unis. Ñu xaar keneen ci ligne bi jël ko, Pape Lay, 88 628 98 98, yéen a ngi ci jotaay wax sa xalaat. Allo.
Allo, siyaar nañ la.
Waaw, ñu ngi lay delloo siyaar.
Matar Lam Gueye Kër Seck, xam naa damay tënk rek. Parce que crédit bi léegi mu jeex, sori na.
Waaw.
Adama, situation bi nit ñi dund tey jii Colobane ak Petersen, est-ce que ñi toog foofu di wax li leen neex gis nañu ko?
Mooy.
Bëgg wàcc, bëgg a ñibbi, mënuñu am ay oto, oto yëpp dem gaare taxaw. Embouteillage bi de Malick Sy jusqu'à Kër Massar. Amul fu nit ñi jaar. En même temps aussi APS bi ñu tëj ko.
À partir de AIBD, ñi waroon dem Thiès, ñi waroon dem.
Waaw, dafa mel ni kooku dem na, Pape Lay. Ñu xaar mu dellu si yeggale wala bu amee keneen ñu jël ko ba tey ñu woy ci jotaay wax sa xalaat bi. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Oustaz Adama.
Waaw.
Maa ngi lay ziar bu baax, di ziar askanu Sénégal yëpp.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Man la Oumar Sy fii ci Colobane. Fu Sénégalais nekk ci àdduna bi rek maa ngi lay ziara. Di ñaan Yàlla defal ñu jàmm ci réew mi. Yàlla jëlee ñu fi mbas mi ñu sonal nii ak coono bi ñu Macky Sall teg. Couvre-feu bi, Adama, li ma ciy wax mooy couvre-feu bi njëkk ba. Jour bi ñu ko décrété laa wootee, ma ne la couvre-feu bi du tax cas yi wàññeeku. Da ngay xool tey marché, man Colobane laa nekk. Li fiy xëy ay junni junni nit. 100 nit yoo gis bu ci amee ñu takk masque, matuñu 10 nit masque. Policiers yi du gisuma benn policier man bu dugg depuis Antoine Diome falu ba léegi, gisuma benn policier bu dugg ci marché naa ni takkal masque. Dégg naa nag ñu ngi ñëw, mais man gisuma leen. Ci marché bi laay xëy suba ngoon. Au lieu que ñuy tëj nit ñi ci biir kër yi, di sonal nit ñi, embouteillage, heure ñibbi, ñiy dem banlieue bi amuñu fu ñu dem, du ñu mën a yegg, ak chantier inachevé yi président engagé ci yoon yi. Mais na policiers yi dugg ci marché yi, nit ñi takk masque par force, comme rigueur bi ñu àndaloon ci jamono bi Aly Ngouille Ndiaye nekkee. Guddi nga bàyyi ñi, ndax guddi gi instant bi nii sax ñuy circuler bëri wuñu. Jamono seddaay gi nii rarement ngay gis ñuy dox guddi, xanaa ku génn wuti lu mu lekk wala yu mel noonu. Même grand place mbedd yi dafa tas yu bëri. Mais ñu jàpp nit ñi, fitnaal leen, fitnaal leen. Mais policiers ak gendarme yi aussi nañu xool ñi nga xam ne dañoo jël oto yo heure bi fekku leen ci yoon yi, ñu bàyyi leen ñu yegg seen kër yi. Boo arrêté tëjee autoroute yi, téye nit ñi, léegi ci mbeddee leen ñu fanaan wala looloo indi nit ñi di yëngatu. Te yëngu yi nag, violence yi ci jot am yi ñuy dégg ci rajo ay ñaari ñun rafetlu wuñ ko, ñu ngi koy condamné. Ñu ngi koy condamné. Mais état bi ñoom ñoo tax feebar bi law, ndax Ablaye Diouf Sarr moom moo organisé ay manifestation fee Yoff. Jamono jooju corona baa ngi fi, génnu fi. Vaccin yi ñuy wax ak yépp, lenn rek mooy dindi corona ci réew mi, mais ñu jëlee Ablaye Diouf Sarr ci ministère de la santé. Parce que il est incompétent, xamul santé, xamul ci dara. Seulement il a un base politique, loolu tax ñu bàyyi ko fa, mais xamul dara ci santé. Yàlla nañ Yàlla defal jàmm ci réew mi. May ñu njiitu jub, ñu am yërmande ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf.
Kon ñu xaarati keneen bu dee waxtu wi may nañu ko, Pape Lay, ñu jël ci 88 628. Allo.
Ki ngay xaar de mi ngi lay nuyu te namoon na la lool.
Waaw, ñu ngi nii, ñoo leen raw bu baax.
Daa mel ne toppatoo nañ la bu baax de.
Alhamdulilah.
Waaye Birame it yàqu ci woon dara nag.
Ndeysaan, wallaay.
Waaw, man daal xam naa daal Adama Ndione. Man bu dul raison d'état, peut-être que état am na nu muy doxee, am na seen raison. Peut-être que président am na lu mu xam lu nu xamul wala lu mu yëg lu nu yëgul. Mais man daal, quel que soit alpha, man daal couvre-feu bi daal jaaxal na ma trop daal. Gisuma daal vraiment sa raison d'être, très honnêtement. Yow man personnellement mënuma varier samay propos. J'ai toujours dit à la rajo que na nan bàyyi nit ñi dox seen dox, virus bi dox doxam, ñu respecter gestes barrières yi. Ku feebar ñu faj, ku dee ñu suuli. Président wëlbati ko ne il faut apprendre à vivre avec le virus. Ñu xëy bëgg ñu defal benn couvre-feu boo xam ne c'est 21 heures, dégg nga maam, jëm 6 heures du matin. Ah, léegi ñenn de laa xam ne dana leen ko arrangé.
Mooy.
Soxna yi nga xamante ni daal seen borom kër yi dañuy wëndeelu di taxawaalu ak nekk ci jigéen ñi ba heure yu ba mel ne genre xaas mbay gi ay bàccis, ñooñu ñoom peut-être couvre-feu bi dana arrangé seen i jabar pour ñu toog ci kër.
Yaay tooñ de.
Waaw, ñooñu samay gars yi la.
Ah, aywa.
Ñooñu dana leen permettre ñu toog ci kër gi xanaa. Waaye couvre-feu bi très honnêtement day mel ne daal virus bi te et puis temps bi période seddaay, Adama Ndione. Xam nga ñuy génn du bëri. Ah, président daal bu ma sañoon dana xoolaat lii, ñu xool ban mesure lañu war a jël bu adéquat. Mais couvre-feu 21 heures, 6 heures du matin, à moins que mu doon raison d'état boo xamante ni xam na lu nu xamul wala yëg na lu nu yëgul. Waaw, bu mel ne encore wala virus bi guddi rek lay dox. Nan def campagne de sensibilisation yi, askan wi ñoom it gën a góorgóorlu pour respecter gestes barrières yi, xam ne ñu ne ñoo mën a xeex mbir mi pour mu jóge fi. Xam ne nii ñu confiné Dakar, confiné ko Thiès, maa ngi ñaax yeneen régions yi si ñu gën a góorgóorlu ba lii dal Dakar ak Thiès ba nee na dal. Jërëjëf Adama.
Waaw, mu ngoog mooy jàngatam. Ñu jëlaat keneen ci ligne bi, xëy na ku mujj laata waxtu wi. 88 628 98 98. Allo.
Oui, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bon, kooku sama patron, lu mu wax noonu la, kooku mooy El Hadj Boy Diaw.
Kon baax na.
Ah Adama, namoon nañ la nag.
Wallaay, ñoo leen raw bu baax.
Li Boy Diaw wax daa mel dëgg naa baat bi daa mel ne macha Allah defarwaat na quoi. Xanaa xawoon na fatigué nag.
Kon na jëm kanam baax.
Birama it vraiment ñu ngi koy ndokkeel baax di ko ñaanal. Adama.
Waaw.
Man de Sénégal dama cee tiit.
Ndax?
Xam nga tax ma tiit? Maanaam ñuy opposé wu. Maanaam lu leen neex ñu wax, lu leen neex ñu def, lu leen neex ñu xalaat. Mais opposition du tax di jàng ne mooy opposé wu rek na sama réew bon wala na sama réew tàkk. Mais c'est pas sérieux quand même. Yow ñun feebar bi dafa am comme ni ko Alaaji Boy Diaw waxee, ñu ne nañ bàyyi ñu dund ak feebar bi.
Ñee takk leen ay masque. Fii ma dëkk diggante Mbàkke ak Tuubaa, sëñ Muntaxa Basiru moo génnal boppam takk masque, bind ni dimbaleen ma ngir jëmmi suñu borom ngeen takk masque. Kenn du takk masque. Ko wax ñu la feebaru Macky Sall. Loolu mooy première caaxaan. Ya ñu ngi naan yàlla nañu yàlla may njiit lu jub, mais kuy jiite Sénégal ñaanal ñi nga jiite ñu jub, parce que ñàkk wax dëgg weesuwul nga ne président kenn àndul la, kenn ànd ak yow la, kenn bëggu la. Non, loolu c'est d'accord moom man bëgguma ko, ku ne sañ na ko, waaye ñun gëm nañ ko, bëgg nañ moom la ñuy ñaanal it. Ñii opposé wu nii ku ma ci doy amu ci ay tappale ci nekk ci caaxaan. Nañ wax dëgg askan wi, nan takk masque. Kuy liggéey ba 9 heures 8 heures war ngaa wàcc dem ñibbi sa kër. Mais lambar lambar comme ni ko waxee, yor soxna di lambar lambar rek tambar tambar, yor jëkkër di lambar lambar rek tambar ba jëm minuit, dañ laa war a sifaay. Lii ñu jàmmaarloo takki der suñuy jarbaan lan ak suñuy rakk ak suñuy doom, ñoom dong ñooy nag ñooy takki der yi. Commandant yi fii ay baay am nañu baay am nañu ndey, nekk ci àll bi di dàqante ñoom gënul. Boo leen sànnee wala nga xaañ leen, jarbaatu jaamur ngay xaañ wala doomi jaamur. Président moom la fi yàlla teg la, moo yor kàddu gu njëkk, moo yor kàddu gu mujj. Ma nga cappale te ñii naan leen génn xeex ak ñoom it, kenn ku yaa nga ca ginnaaw jabar mu sàngal sa mbaaj. Duñ dem fenn, làmm ñu rëy dong la ñuy wax. Man sama doom du dem, sama doomi xaj bu mu dem. Xeex ak police wala xeex ak gendarme du ngor du jom. Takk leen masque yi, ñaan feebar bi jógee ci àdduna bi. Loolu mooy fulla, mooy jom. Waaye ñii di wax ñii seen xalaat jeex na bu yàgg. Wasalaam.
Waaw Pape Laye, kon mu ngoog waxtu wi dab nañu ko ndax dab nañu ndax sud fiscalité bi ñu fay toftal buñ ca noppee 22h ak Aïssatou Gueye Ba. Jaajëfal bu baax a baax Pape Laye Dieye, moom la ñu àndaloon ci sottandikukaay bi. Muccug biti ak jàmm biir, gudd fan ak wér, wér la am ak man ak fekkeek tal, yàlla nañ ko yàlla defal. Jërë ngeen jëf.